Moo tax ñoom ci seen pédagogie, bu ñu lay jàngal, dañu lay bëgg a wan mbooleem fànn yi jàngale yi. Moo tax Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu ci xasida bi dafa def istinbaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bii mu wax.
radiyallahu taala
Moo tax mu ni: wa fi talabil arzaqi yaa qawmi fajmilu kama jaa an haadil wara safa, haadil wara safaa'i. Waaw. Nee na na ngeen rafetal wutinu alal, yéen samay gaay. Waaw, du alal nu mu la dikkee rek nga jëlee ko noonu.
Dëgg la, wallaahi dëgg la. Wutin wi na rafet.
Waaw, wutin wi na rafet. Bul ca ñàkk sa ngor, bul ca ñàkk sa diine. Maa ngi koy nettali barki démb rek ci loo xam ni dama dégg Serigne Cheikh nettali ko ci Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa am ku ñëw fekk ko ci saal bi mu toog, mu dindi addiya jox ko. Serigne Babacar Sy jëlaat addiya ji delloo ko.
Est-ce que
Nee na mu génn, daal di wax Serigne Cheikh pour mu baal ko. Serigne Cheikh génn, mu ni ko: "Dama bëgg bu subaa boo ñëwee Dakar ma gisee ak yow." Serigne Cheikh nee na ma génn, nee na bi ma ñëwee Dakar ma dem seeti ko. Mu ni ma: "Xam nga ni góor gi addiya bi ma ko doon jox daf ma ko delloo." Serigne Cheikh ni ko: "Waaw, seetlu naa ko." Mu ni ko: "Waaye man xam naa lu tax mu delloo ma ko." Waa ji wax ko loolu, mu ni ko: "Xam naa lu tax ma delloo, ndax dama ko tooñ."
Ndax dama ko tooñ.
Waaw.
Ci nag?
Ci alal ji ma ko jox.
Waaw.
Dama ko cee tooñ. Mu ni ko ndax dafa am luñ ma dig, ay nit ñëw wax ma ay wax, rafetalal ma ay mbir, ni ma: "Yow fii yaa fi ëpp xam-xam, dañoo bëgg sax wutal la passeport diplomatique ndax ngay dem di voyager ci réewi naar yi, ñu di la financer, nangam nangam nangam. Benn mbir rek la ñu lay sant, mooy liggéey bi defal nu ko." Te moom xamul woon liggéey bi lan la, ndekete liggéeyu agent secret la.
La ilaha illallah.
Nee na bi mu demee Banjul yóbbu kayit yi, te ay document classé secret la. Ñu jàpp ko, bi ñu ko jàppee xool ni moom li mu def méngoowul ak yoon. Ña ko ko digaloon nag ni ko: "Léegi li ngay def pour génn ci mooy da nga koy tuumaal Serigne Babacar Sy." Ku toll ni Serigne Babacar Sy, nitu Yàlla bu toll ni moom. Ah, ba mu defee loola nag génn ca, xam naa lañ ko jox ca alal, ca la génne ñëw ngir jox ci Serigne Babacar Sy. Xam naa dinañ ñëw sax ci wàllu ni Cheikh Al Hadj Malick leeralee wàllu hadiya. Ndax loolu yëpp daf ko traité, ndax dafa mel ni Cheikh Al Hadj Malick daf doon diagnostiquer suñu société bii.
Bii ñu nekk nii.
Waaw, njaboot yi nga xam ni ñoom la ko Yàlla booleel.
Wallaahi.
Te mu mën leen a digal, mën leen a wax, mu wax ak ñoom. Moo tax mu ne fa wa fi talabil arzaqi yaa qawmi, yéen samay gaay, yéen samay mbokki taalibe, maa ngi leen di digal bu ngeen di wutati wërsëg na ngeen ko rafetal.
Dëgg la.
Waaw. Kama jaa an haadil wara safa. Nee na ba ci des nag, wakkun na nga nekk jalisa baytin zajtihaadin wa uzlatin. Maa ngi ñaan ndawi jamono, samay njaboot, nañuy taqoo seen kër. Waaw, na ngay toog ci sa ëtt, uuf sa njaboot, te bari looy wéet.
Waaw.
Waaw, ndax jamono bii damay wax ni bu ko waxul woon sax, ku gis ni jamono mel léegi, Ah, boo moytuwul war ngaa gën a bari looy wéet di taqoo sa kër, te tëj sa làmmiñ.
Wallaahi, wallaahi. wallaahi, wallaahi. Dëgg la, booy génn na la farata génn, booy waxit na la farata taxaw.
Waaw, mu ngoog.
Wallaahi, dëgg la.
Te dégg naa ñu ni Sëriñ Babacar Sy daf daan wax ni yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ni nit dana la fekk ci sa kër, mu xàcc loxoom dóor la pes. Nee na génn taxaw ca ëtt ba yuuxu ni diw dóor na ma.
Àgg nañ ca, àgg nañ ca.
Léegi fa la ñu toll.
Wallaahi.
Nit dana lay tooñ, dana la tooñ ba tooññar bi la génn ci biti, ñu ni yaa am, ñu ni moo tooñ.
Dëgg la de, allahu akbar.
Moo am dëgg, yow yaa tooñ.
Wallaahi, wallaahi.
Moo tax nee na soo bëggee mucc ci jamono, Na ngay taqoo sa ëtt. Gis nga bi mu demee seeti Cheikh Mouhamed Ali Yaqubi, moom Cheikh El Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Bokkoon na ci li mu ko dénk. Cheikh Mouhamed Ali moo ko ko dénk. Waaw, ni ko boo delloo Sénégal, Cheikh El Hadj Malick, yow maa ngi lay dénk, na nga taqoo sa néeg te nga tëj sa gémmiñ.
Allahu akbar.
Zamanu sukuutin wa luzumu buyutin. Waaw, moom la tudd ca xasida ba, qaa'ilul xaqi yusa duna isyaani.
Wallaahi, dëgg la, est-ce que
Nee na boo ñemee dëgg rek, nee na yetu alkaati dal la.
Dëgg la de, wallaahi.
Kon nag na nga taqoo sa néeg, taqoo sa ëtt, uuf sa njaboot. Loolu nag du daf la encourager pour nga nekk, du dafa encourager sédentarité. Ndax sédentarité l'islam diglewu ko. Mooy toog rek te doo def dara.
Waaw.
Waaye boo demee liggéey, jóge ca entreprise ba, ñëwal sa kër.
Dëgg la. Doxi farata te ñëw.
Doxil sa farata. Duggal, dellu sa kër, uuf sa njaboot. Takkoo tëj sa gémmiñ, tëj sa làmmiñ.
Dëgg la de.
Soo ko defee, yaru alkaati du la dal.
Dëgg la de, te muy lu wér.
Waaw, moo tax mu ne wa kun jalisa baytin za ijtihaadin wa uzlatin. Nee na tanal bi qadaa illahi kulla najaay.
bi qadaa
Nee na bu ko defee da ngay mucc.
Waaw, waaw.
Waaw, da ngay mucc. Waaw. Léegi nag muy wax ci jamono bi nga xam ni moom la fekk moom Cheikh El Hadj Malick te diagnostiqué ko. Ki mu doon waxal mooy abnaa u zaman, pare na ci ñoom. Léegi nag wan la jamono. Moo tax mu ni laqina zamanan laa yubaaluuna safwatan.
Wallaahi, wallaahi, excellence.
Waaw. Nee na léegi nag ñu ngi ci jamono boo xam ni nit ñi faaleetuñu ku sell, faaleetuñu lu sell. Waaw. Waaw. Wa ma hammuhum illa tiwaalu binaa yi. Nee na yitte nit ñi léegi mooy ku naa tabax tabax bu rëy ba ñëpp di ko gis.
Dëgg la de.
Léeg-léeg sax nga dégg ko la naan ñaanal ma ma am R plus 10.
Waaw, wallaahi. Loolu lu mu kawe xeeb nañ ko.
Waaw, lu mu kawe xeeb nañ.
Waaw, wallaahi.
Gratte-ciel yi sax am na ñoo xam ne fi mu ne nii seen xel ak seen bët yëpp mooy nu ñuy def ba am ci.
Dëgg la de.
Waaw. Wa ma hammuhum illa tiwaalu banaay.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Booy tabax, séntu nattoo Yàlla ci tabax. Nattoo ñi nga dëkkal ci tabax.
Wallaahi.
Fa nga nekk xooloo ndax ay néew du doole nga fa. Am na ñoo xam ne fi mu ne fa ñu dëkk tabax fa ay immeuble yu dul jeex. Fukki néew di doole ngi ci seen wet yoo xam ni bu nu xëyee du nu am lu ñu lekk.
Wallaahi, buy taw Dëgg la.
Yow nga tabax jëme rek foo jëm.
Wallaahi. Waaw, moom kay doy na waar.
Te tabax lu mu rëy rëy, benn néeg nga cay dëkke.
Kese.
Néeg ba lu mu yaatu yaatu, ci benn lal ngay tëdd.
Wallaahi.
Lal ba it lu mu yaatu yaatu, benn wet dong ngay tëdde. Moom mënoo cee feesal lépp.
Wallaahi.
Kon waaye léegi jamono bi nag jamono xëccoo la, jaayante, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, ne woon na mujj jamono. Nee na diirante yi ci ay tabax, nee na mooy nekk li sut ci àdduna bi. Waaw. Nee na zamanu tumuuxil ayni la. Waaw, loo gis rek xeemem ko.
Dëgg la de.
Waaw. Duuna qanaatin, te doo doylu.
Abadan, dëgg la de, wallaahi.
Yow daal loo bëgg rek, li nga bëgg rek mooy lu na ñëw rek.
Waaw, waaw. Ba am lu la romb
loo jot engloutir ko, loo jot xëcc ko. Waaw. Bët di la rafetalal lu ne. Lu ne ñu naan la yaa ko war a am. Waaw. Lu ne ñu naan la yaa ko war a wut. Léegi dañu def benn étude. Fii ñu toll wax nañ ni li fi nekk ci xaalis, ci alal, ci àdduna bi, bu ñu ko séddale woon, kenn dootul ñaanati.
Maanaam li fi nekk ci